Merci beaucoup, jërëjëf. Jërëjëf, kontaan nañu, jërëjëf. Yàlla jërëjëf.
Reculez un peu, reculez. Organisez-vous, organisez-vous. S'il vous plaît, organisez-vous. S'il vous plaît, organisez-vous. S'il vous plaît.
C'est bon, c'est bon, ça
Calmez-vous et organisez-vous. Voilà. En arrière. En arrière les
Arrière leen caméra yi, waaw.
Voilà. Waaw, mais def leen ndànk d'abord ba pare.
Na wàcc micro yi. Aca maître, ñu ngi lay nuyu di la féliciter aussi ci ndam li nga
Asalaamaaleykum. Ah, jërëjëf sunu mbokk journaliste yi ak mbooloo mi ñëw yëpp teew fii tey palais de justice bu Dakar pour procès Fallou Fall. Tey yoon nee na Serigne Fallou Fall li ko toppee woon dara dara mu ci, kon dañ ko acquitté purement et simplement. Kon xam ngeen ni dëgg mooy mujj, xam ngeen ni pexe mën na gagné dëgg, waaye toujours dëgg mooy mujj. Fexeeloon nañ ko, comploté woon nañ ko, jaayoon nañ ko doole, tëj ko ay ati ati at, ëlbatiku bu ko tëj 15 at. Yoon daf la may bu ñu la tëjee te d'accord nga yéeg ci kaw def appel. Bi mu ko defaatee, àttekat yu mag yi ci kaw gën a mag àttekat yu ndaw yi, gën leen am expérience, wone ni dëgg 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 Fallou dañ ko tooñ, dëgg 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 Fallou deful dara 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 ba dara booloo jeex, dëgg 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 dañ ko bëggoon a sànq rek. Tey nag comme dëgg mooy mujj te dëgg mooy Yàlla, Yàlla dikk na, Fallou libre na, acquitté nañ ko, Sénégal jëm kanam.
Mais tey lan nga yëg bi nga xamante ni libéré na Fallou boobaak léegi nga nekk ci xeex bi aussi?
Waaw, yëg naa sama yaram daw na tey, yëg naa lu rëy na xale bu ndaw ñu bëgg a yàq carrière am ba koo sànq, mu war a tëdd 15 at te deful, tooñul, laalul, ñu jël ko rek ba koo jaay, ba koo toroxal, ba koo rey, ba koo suul. Loolu nag lu metti woon la te Sénégal yëpp ànd nañ ak Fallou ba bitim réew, diaspora bi ñëpp xamoon nañ ni lii ay caaxaan la, lii ay complot la, lii ab genre wujju yaay bëgg a ànd ak baay door doom làq doom. Loolu nag Sénégal
Saa bu mbir yi Fallou Fall amee rek da ngay daal di jóge fi nga xamante ni moo di Ziguinchor, daal di ñëw ci li nga xamante ni moo di procès bi. Tey nag nga déplacé wu aussi ñëw ci li nga xam ne moo di verdict bi, ñu bàyyi la rek nga sànni ci ay kàddu balaa ngaa dugg ci biir.
Na ngeen def, bàyyi leen si jàmm, maa ngi leen nuyu di leen sant di ziar. Procès bi moom xam nga rek loi dafa am doole, kenn mënu ci dara. Ba fa dëgg Yàlla ñun li ñuy ñaan Yàlla mooy bu ñu duggee Yàlla nañ ko bàyyi si jàmm ak salaam. Ñun daal loolu la ñuy ñaan Yàlla, ñu bàyyi Fallou si jàmm ak salaam, ndax nit ñi sonn nañ, jaabante bi métti na, nit ñi dañuy dagg seen yitte di ñëw, nit ñi fu ne la ñuy jóge di ñëw. Fa dëgg Yàlla loolu daal la ñuy ñaan Yàlla, ndax ñun ñi ñëpp ay boromi kër lañ, boromi njaboot lañ. Fa dëgg Yàlla ñun daal dañuy ñaan Yàlla rek ñu bàyyi ko.
Tey am ngeen yaakaar gannaaw ki nga xamante ni daal dinañu koy seetal li nga xam ne moom di tuuma yi ko doon toppee?
Waaw, tey man am naa yaakaar dinañ bàyyi Fallou Fall, comme procureur wax na, ah am naa yaakaar dinañ bàyyi Fallou Fall, doomu jàmbur ji mu génn, deful dara, ñu jël doomu jàmbur ji tëj ko ci kaso bi, kenn mënu ci dara, ndax fii dëkku loi la, ci loi wax rek ngay tegu. Ñun daal loolu la ñuy ñaan Yàlla bu ñu duggee, man am naa yaqin ni dinañ bàyyi Fallou Fall tey incha allah.
Mais ñu gis ni tuuma yu mel nii aussi bari na ci ñi nga xam ne ñoo di tànta yi nekk ci biir kër gi. Yow naka nga jàngatee situation bi ak lan nga xalaat ni moom mooy sooke mbir yu mel noonu?
Waaw, tuuma yi moom dafa bëri Sénégal. Souvent da ngay dégg tuuma yi koo xam ne day dem defar certificat médical ñëw ñu jël doomu jàmbur tëj. Loolu dañ cee war a wax. Viol waruñu ko jiin nit rek, Amuñu preuve leer ñu jël doomu jàmbur tëj ko ci kaso bi. Nañ waxante dëgg. Lii dafa metti. Fallou ndeyam dee na. Moo tax li affaire bi yegg si fii. Mais bu ndeyam doon dund affaire bi du yegg si fii de. Parce que boobaa ndeyam dina jóg. Ñun ñii boo gisee ñu si daw dañoo jur njaboot. Moo tax ñu si daw boobu ba léegi di daw di dugg di génn. Loolu dong la waaye juge war nañoo xool bu baax li ñuy liggéey. Parce que sénégalais dafa mën a tuumaal doomu aadama mën koo tëj te ñun jigéen ñi dañoo doy waar. Fa dëgg Yàlla.
Ndax mën nga ñoo rappeler li xewoon ci biir salle bi bii passé?
Waaw. Non, bi passé man dugg ma woon.
Ah, duggoo woon.
Na man awma pression dugg ñuy jugé Fallou nii.
Lu tax?
Souvent damay taxaw si bunt bi. Parce que mënu ma fekkee fu ñuy jugé Fallou.
Ndeysaan.
Mënu ma ko.
D'accord, kon yaa ngi dugg ci biir ni ba ci kanam incha Allah.
Waaw. Maa ngi dugg si biir ba si kanam.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup. Na baal baayam, baal tantam. Ndax fayu Yàlla day yàgg mu yéex waaye dana ñëw.
Ay nee na Sëñ Abdou Karim mooy yebal ne ko demal gàmmu ji bu ngeen xool boo loo dem ñu ñëw wala
Fallou na baal tantam, baal yaayam. Bu ko kenn jay ba Fallou dugalaat pap tantam wala mu dugalaat yaayam. Na leen baal te Yàlla tax. Na Fallou am nga am problème, mbooloo taxawu la. Loolu rek doy na victoire. Kon Fallou yàgg naa am victoire.
Dëgg la.
Dafa nekkoon ci kaso bi rek. Trois procès Fallou yëpp day fees dell.
Waaye.
Ñun ñu fi ñi ñëw kenn xamul fi Fallou, kenn xamul mbokki Fallou. Kër Fallou ba ma tegoon ni mënu ma fa dugg.
Ndeysaan.
Kon loolu ndam la. Bi ma juddoo ba léegi musuma génn internet. Mais tey boo gisee ma am fit taxaw ci internet bi génn pour Fallou, parce que dama xam ni ci dëgg la nekk. Moo tax ma taxaw am génn pour taxaw ci internet bii wax. Ndax Yàlla moom dëgg. Yàlla nag may nañu ndam.
Mais tey lan nga yëg?
Tey li ma yëg mooy kontaan naa, sama xol sedd na, jooy naa ba sonn daal, jooy naa ba bëgg a dee, jooy rek.
Ndeysaan.
Tey moom jooy rek, dañoo kontaan daal.
Ndeysaan. Mais tey Fallou Fall ñu tëjoon ko.
10 minutes de libéré.
10 minutes de libéré. Waaw, kon ñu ngi leen di xaar.
D'accord. Bi ñu ubbee audience bi, loo gis ci biir salle bi?
Waaw, lu ma gis mbette rek lañ gis, parce que ñoom moom woo nañ ko, woo nañ turam, turam wuyuwul. Ñu xam ne ñun kon ñun ànd nañoo ak mbette tey. Waaw, ah ñee ñoom ñëwuñu, fan la ñuy ñëw?
Ñee ñëwuñu. Ñoom ñëwuñu. D'accord.
Waaw, duñ ñëw. Waaw, ñun daal baay ñu ngi xaar mbette bi baay ànd ak Fallou feete ko ba Fallou état de forme bu leer naññ comme na melan la mel rek.
Noo gisee Fallou bi nga gisee Fallou ci biir salle bi? Demal, demal, ñëwal. Andu si.
Fallou dara changé wul ci moom, moom dafa gëm Yàlla, doyloo Yàlla, ànd ak turandoom nag, barke sëñ Fallou. Waaw,
Kon tey jàpp ngeen ni daal di ngeen ci génn incha allah.
tey jàpp nañ ne dañuy sibile sa dañuy sibile, kenn mënu ñoo tee sibile. Tey dañuy sibile sa dañuy sibile ba yëmbal.
D'accord.
Waaw, man maa ngi yëmbal ba 20 heures ma soog a ñibbisi, ànd ak Fallou di feet rek di dem.
Incha allah. D'accord.
Fallou màggaliwul woon de, mais day gàmmu ji incha allah.
Day gàmmu.
Yàlla nañu ko Yàlla defal mbette boobu, ñun loolu la ñuy ñaan.
Amiin, amiin. Ata jërëjëf.
Yéen nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm, parce que mbirum Fallou ba mu commencé ba léegi média yi toogu leen taxawu leen. Kon Yàlla na Yàlla yombal seen liggéey ci lépp ci barke Seydina Mohamed.
Amin, amin, amin. Amin, amin.
Yéen ay jàmbaar fàq teel a tëdd ngeen.